Mame Diarra Ndao, responsable politique APR, doon amal lancement réseau Fadel soutenu la liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne ni it ñi ngi ci ay pré-électoral, waaye tamit départ local yi yëpp mu nekk seen ginnaaw di leen jàppale jëmale ko ci femmes yi. Waaye tamit lancement bi am solo lool ndax it jëmale ko ci gaal yi ak it soutenu jeunesse bi, rawatina ñi def arts martiaux fii ci département bi, rawatina jeunesse Touba bi yëpp.
Dafa doon suñu doom ju baax yoo xam ne lépp lu mu nekk lu ne rek ñun ñoo ngi ca biir. Kontaan naa lool ci yow nag, yal na Yàlla suñu borom defal li nga bëgg ca kaw ca kanam rek.
Yàgg nañoo ànd ak yow di liggéey ñun jigéen ñi. Heure bu ma nee jigi sama mbokki jigéen ñi jóg leen ñu jóg, guddi na mbaa naañ na, heure su ma leen ne Maam Jaara ma woo rek jóg nañu ànd ak man. Te yow itam nag ku am kóllëre nga, ku jara àndal nga, ndax wax dëgg Yàlla sàmm nga say kàddu. Maam Jaara, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax lii ab ànd rek moo ko mën a waral ak pësteefu ak itam xam man maay kan. Maa ngi lay ndokkeel nag ci bés bii nii nga ñëwee nii, di la ci ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla ak sëñ bi defal.
Di sant sama doom Maam Jaara Ndaw. Maa ngi dégg léegi ngeen di wax ñu ngi la koy dénk. Maam Jaara sama doom la, sama xarit la, nit ku baax la, nit ku am engagement la. Maa ko jël dugal ko APR 2009. Bi ma ko dugalee APR ba tey mi ngi jàppale président Macky Sall, wutul lum ci ñàkk, wutul lum ci am. Kon Maam Jaara, ñu ngi lay féliciter di la sant ci loolu. Lii Maam Jaara Ndaw def mooy yëf yi, parce que bi ñu dajee ñun ñëpp ñu toog waxtaan ci biir zone bi, dañoo waxtaan ci biir zone bi ne ku ci ne il faut nga def ay programme. Non seulement ñëw na sax ba sexaw gi mu defee ko fi, ñeneen ñu ngi koy defee ci feneen, mais ñu ngi koy sant ci fi mu ko defee, parce que fii dañoo am électoral bu am doole boo xam ne ñi ngi leen ciy woo.
Darajaal honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga, ndax yéen ñii képp ku ma xam ci yéen xam na ma ak moom, ndax ba ñuy commencé ba léegi ñun la woon. Këram laa raame, fa laa jànge politique. Day faral di wax ne Maam Jaara sama doom la, mooy sama papa ci politique. Dama koy faral di tooñ naan ko sa doom yi màgg nañu. Macha Allah, lépp lu nekk ci ñun ci politique moo ko ci def. Yàlla defaat ñu découpé Touba def ko ay zone, ñu bokkaat zone bi. Ma leen di wax naan leen suñu lii zone bi, ànd bi dafa jiitu zone bi, parce que ñoo àndoon wuti 2012 ba fii may waxee yow 2022. Kon bu demee ba ay zone bokk si waat ci liggéey bi, ànd bi moo ko jiitu. Ñuy remercier délégation bi ñu àndal yépp nag, bàyyiwuñu kenn, di ko ci jiital moom ak madame Seck, ndax dañoo doon délégation bi dafa doon loo xam ne zone bi ma bokk tey dañoo jël lépp dara jaale ko programme bi, ne duñ dem fenn te ñëwuñu Sexaw ga ba pare ànd ak Maam Jaara Ndaw mu ñëw fii ba pare. Kon ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm. Wax ji nag xëy na du gudd, ndax dañoo yëkkati réseau boo xamante ni mi ngi tudd Fadel, Femmes s'activant dans le développement local. Réseau bi nag ñu koy lancé tey ak cinq kees yoo xam ne dinañ ko tijji. Ñuy wax ne tàmbali bi la rek. Loolu mooy loo xamante ni dañ koo tàmbalee fii ci Sexaw gi ak waa Daaru Rahman ñi nga xamante ni fekk nañ leen sax ñu am kees ba pare, ñu war leen a dem goo gunge dooleel leen ci. Mu doon loo xamante ni dañuy continuer ak yéen di leen ci gunge, te bu lii jàllee incha Allah réseau bi fépp foo xamante ni quartier la ci Touba, réseau bi dina fa dem samp fa cellule dooleel jigéen ñi. Parce que dañoo bëgg nag benn jigéen dootu dem di rang ci benn banque di leb xaalis, ndax bu ngeen seetloo banque yi bu ngeen fa lebee intérêt bi bari na te su affaire yi xaw na metti ci yéen. Ñu bëgg ñuy liggéey ci suñ biir, di jàppalante ci suñu biir te kenn du sonn. Incha Allah réseau bi dina leen gunge ànd ak jigéen ñi Touba yépp ak ndaw ñi, ba kenn ku nekk soo amatee sa soxla di nga ko mën a fajal sa bopp te kenn du la xamal dara. Ànd bi ak yéen nag lu yàgg la, wax ngeen ko seen biir yi wax, ñun ak yéen mat na 10 at comme niñ koy faral di waxee. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu ba lépp li nga xamante ni yéene nañ ko ci ànd bi ñu eggale ko incha Allah. Di leen fàttaliwaat nag, Modou Mbaye Ndiaye wax na ko léegi, dañoo jëm ci ay élection, muy élection yoo xam ne conseil départemental bi la ñu soxla, di élection gox-goxaat comme ni ngeen ko daan defee. Su ngeen demee bu bis ba, Cheikhouna moom doo ciy liggéey liggéey bu am solo, ndax chaque jour élection day ñëw ànd ak yéen di leen gunge, yor oto yi di dem di ñëw, taxawu ñëpp ba ku nekk voté ba wàññeeku.
Waaye ñu di leen ñaaxaat, di leen soññaat, rawatina sama mbokki jigéen ñi ak jeunes yi. Bu bis baa ngeen dem voté ji, ndax lépp kat voté bi rek mooy suñu ngànnaay. Su ngeen bëggee jàppale Mame Diarra, jàppale honorable député, jàppale Matar Diop mi sëñ tête de liste ak mbooleem jeune boo xam ne mu ngi Touba di yëngu ci lii ñu nekk ci parti APR, da ngeen ñuy jàppale ci suñu liste bi. Xam naa ni nag yàgg ngeen ñu cee jàppale, waaye dama leen ciy soññaat ba bu jour ba yéen ñëpp su ngeen xëyee ngeen dem voté ji. Su ngeen demee ngeen jël këyit bii nga xam ne mooy marron beige bi am bopp fas bi. Boo duggee ba ci ruq bi, moom ngay dugal ci enveloppe bi, doo ko kole, nga dugal ko ci biir kees gi. Ñu ngi leen ciy soññ bu baax, di leen ci xaar, te xam ne ni ngeen ko daan defee di ngeen ko defee noonu. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jéggalu nag ci guddi bi, ndax guddi na lool te boobu ba léegi yéen a ngi toog di ñu xaar. Ñi ngi leen di sant yéen ñëpp, di santaat délégation bu baax, bu ñu limee dinañ fàtte. Di sant honorable député encore une fois, ndax dafa bàyyi léppam ñëw ànd ak ñun tey. Di sant communicateur traditionnel Modou Mbaye Ndiaye, presse bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant waa Sexaw ga, yéen jeunes arts martiaux yi, fàttew ma leen. Association maîtres arts martiaux, yéen fàttew ma leen, parce que man ak yéen du tey, wax ngeen ko. Fépp fu ngeen nekk, man ak yéen ñoo koy ànd. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne góorgóorlu leen. Seeni soxla jarul di wax ak di waxaat, ndax bis bu set xam naa ko, lu ma ci fajul dama koo mënul. Kon nañ ñaan Yàlla dimbale ñu ba ñu gañe conseil départemental bi. Incha Allah lépp dina changer bu soobee Yàlla. Jërëjëf.